Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñaareel yi, yéen ñaareel yi, lu tax ngeen saytaane fi Mister Rambaaj? Mën ngeen a togg rek ngeen di yëngalee tànk. Ah, seen jëkkër yi ngeen di liggéey ñu xabtalu ba fase seen aaw ak si njaboot ga la, fan ngeen ko teg? Dangay fekk borom kër gu nekk ci këram stable ak njabootam, yow ñu takk la ngay ñaareel, nga sëy si, sa jikko du dara, dem ci sëriñ rek di liggéey sa jëkkër. Pour lan? Mu xabtalu fase aawa, mu génn ci biti ak njabootam. Fan ngeen teg loolu? Ah, ñaareel yi, am ngeen fit de, yéen a dëgër fit. Saytaane fi Mister Rambaaj, ñaareel a ngi saytaane fi Mister Rambaaj. Dangay nekk ak góor yey nopp ba. Xam nga ñaareel yi dañoo féroce. Bu ñu solee seen yooyu ñuy sol guddi gi nii, lu ñu wax seen jëkkër yi ñu def ko. Te kër sëriñ boo fagg wala nga xool ca bunta ba, dalli ñaareel nga fay fekk. Ñoo gën a bëgg sëriñ, di wër sëriñ yi. Lépp ci lan? Liggéey seen jëkkër. Lu ñu wax mu ne gongo, lu ñu wax ku góor ki loolu lay def. Aawo yu bëree ngi fi divorcé, ñaareel la leen liggéey ba ñu divorcé, xabtal leen ba seen jëkkër xoolatu leen, joxatu leen ay. Bàyyi leen soxor ak iñaan nag. Te gis nga ñaareel yi, bu seen jëkkër yi simee yére ba wekk ko, ñooy dugal ca poos ya seen loxo di sàcc seen jëkkër. Moo tax loo ci gis, ñaareel yi ay doom yuy sàcc rek la ñuy jur. Du ngeen bàyyi yooyu ngeen di def? Ah, yow kay buñ la xajalee ba nga ñëw, waaye yaa xayti mu laanaa, boo ñëwee doo indi jàmm. Ah, boo ñëwee ci kër gi doo indi jàmm, yor sa pusa di ñaw, waaye yow dangay ñëw. Yow premièrement nga jël jëkkëru jàmbur, deuxièmement ñu ne noonu ngay liggéey jëkkëru jàmbur pour lan? Xabtal ko pour mu génn kër gi, pour daal yow nga boof ca kër ga daal, yow ne yow rek a fay nekk. Yow ñu xajal la nga ñëw, boo ñëwee war a toog indi jàmm, yow nga xabtal ku góor ki ba mu génnee aawam ca biti ak ay doomam. Bàyyi leen seen yooyu, ñaaw na, bon ngeen, soxor, iñaan, iñañati. Mon ngeen a togg, mën a derese, am ay vaisselle, waaye seen jikko moo ñaaw te bon. Seen jikko lan la? Di liggéey seen jëkkër yi, ñu tàggoog seen sago, fasa seen aaw mu génn. Kër goo dugg doo fa fekk aaw ba, divorcé na ba buub ay bagaasam génn ak njabootam. Fan ngeen ko teg? Ah, fan ngeen ko teg? Yow ñu xajal la nga ñëw di bëgg a def di def ay yëf. Kër sëriñ boo fëgg tey fi mu nekk nii, dàlle yi ca bunta ba ñaaree la ko moom di liggéey jëkkër ji rek, muy tàggali ko sagom. Yow kay liggéey ko mu bëgg la, waaye bu ko liggéey mu di ko xabtal pour mu génnee aaw bi ci biti. Seen jikko ñaaw na te bon. Bàyyi leen yooyu ngeen di def, te ngeen bàyyi seen poosu jëkkër yi ngeen di làmb. Lu ngeen ca fekk ne ko rocceet jël. Ndax lan? Di jaay jonge gu forox. E loolu bokkul ci jonge. Ah, yëf yooyu bokkul ci jonge. Yéen ñaareel yi, Yàlla lii loolu mun ngeen a togg, mun ngeen a dressé, am ngeen ay vaisselle yu baax. Seen jikko mooy sàcc gi ngeen di sàcc. Da ngeen di sàcc seen jëkkër yi benn. Deuxièmement, da ngeen di dem ci sëriñ di xabtal seen jëkkër yi pour ñu génnee aaw bi ci buti ak njabootam. Fan ngeen ko teg? Bàyyi leen yooyu, yooyu baaxul. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan. Woy waa ngi tukkal àddina. Woy wi nee na foo pikiiroo ma naan fay doom, bu lëndëmee yow rek laay gis. Massa Issa Dieye yaa mën a woy nag. Fii laa nar a waxati nag ci way wi ba ñu yóbbu ma cybercriminalité ga ne ma acca ñëwal nag. Ma ne yaa meilleur, yaa mën a woy. Bu lëndëmee moom rek ngay gis. Nee na bu lëndëmee moom rek lay gis. Kan lay gis? Zeyna. Waaye bu lëndëmee tamit say fans rek ngay gis. Xoola foo pikiroo nag, ñun dañ fay naan ay doom, parce que xam nga lu tax? Dañ laa bëgg. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan, woyli woyli bi ki nga xam ne lu mu woyul baaxul, waaye lu mu sañsewul baaxul. Nee naa la Njole Taal daa di fay def ay cers yu neex. Njole Taal a mën a taasu nag te mën a cabaxal ay moo borom ñuulaayu kaaba gi. Ma ne li nga dugalal Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan ci woy wi neex na.
Ñun fans yi kontaan nañu, sañ sa ya rafet na. Waaye xoolal, bu ngeen seetaan vidéo bi ba fàtte ne ah dinañ fi waxati rek, ñu woowati ñu ca cybercriminalité ga, ca escalier yu metti ya. Massa Issa Dieye, jaral nañ ñu ko nag, jaral nga ñu. Xoolal, ñu yóbbu ñu sax gendarmerie, tëj ñu fa ñun weer, suñu yoon nekku ci. En tout cas daal, xoola, yaa ngi tukkal àddina ak sa way yu neex, sa sañse yu rafet, sa style car macha Allah. Waaye nee naa la Massa Issa Dieye, yaa am cas, yaa am caaj, yaa am casasas. Yow loo woyul ci diggu réew mi, nee naa la baaxul. Woy wi foo tourné ci TikTok bi. Fans yi kontaan nañu, sañse ya rafet na. Waaye xoolal, bu ngeen seetaan vidéo bi ba fàtte ne ah dinañ fi waxati rek, ñu woowati ñu ca cybercriminalité ga, ca escalier yu metti ya. Massa Issa Dieye, jaral nañ ñu ko nag, jaral nga ñu. Xoolal, ñu yóbbu ñu sax gendarmerie, tëj ñu fa ñun weer, suñu yoon nekku ci. En tout cas daal, xoola, yaa ngi tukkal àddina ak sa way yu neex, sa sañse yu rafet, sa style car macha Allah. Waaye nee naa la Massa Issa Dieye, yaa am cas, yaa am caaj, yaa am casasas. Yow loo woyul ci diggu réew mi, nee naa la baaxul. Woy wi foo tourné ci TikTok bi, moom ngay gis. Sañse yamu fa sañse. Non, xale bi nee naa leen dafa bokk ak Beyoncé, diñ ko nëbb. Waaye daal moom ba en tout cas lu waay waxadi waxadi waxadi, xam ne lu mu génnee rek day neex. Xam nga, xol mooy nit. Sa xol bii bu rafetee, nga yéene ñëpp jàmm, am jàmm ba pare, yéene ñëpp jàmm, souriant, di rafet, am style. Xoola, sa xelay ubbeeku. Loo woy nit ñi dañ koy bëgg, waaye loo woy ñu challenge ko. Massa Issa Dieye fayt Fatim Penda ak Mañaan, doxalal ba kenn laal la. Xoola, man ma dal ci kawam. Yaay king, yaay gaynde, yaay princesse, yaay reine. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la Wally Seck dafa ubbi TikTok. TikTok nag ba mu génneek léegi, Maria Sina ngi doog a am TikTok. Wally, Wally yaa ngi doog a am TikTok nag. TikTok a ngi doog a tëji. TikTok amul woon de. TikTok léegi lay doog a am bi ci faramaaren bi duggee. Muy kan? Maria Sin may sa bigee, Maria Sin maar ubbi na TikTok. Maa ngi xaar ba benn xale, xam nga da ngeen a réew, vulgaire, impoli, ba Maria Sin duggal vidéo ba benn xale jóge fee wax ca wax ju mu warta wax, baa mu commentaire ca saaga wala mu wax ca dara. Xam naa sax loolu dama leen di ñaax rek, waaye du am. Ndax Wally moom, wax dëgg fa Yàlla, Maria Sin may sa biga, Maria Sin maar, gaynde gu mag gi, sa king the off gi, moom àddinaa ko bëgg, waaye ñëpp a ko bëgg. Wally, non, Wally ñëpp a ko bëgg. Ubbi nga TikTok nag, TikTok a ngi doog a ubbeeku. Man pour man dama jàpp ne TikTok tey lay doog a am, mi ngi doog a am. Waaw Wally, kon daal xoolal, nee naa la yow ñëpp ay abonné, ñun ñëpp a cay abonné. Waaye nee naa la bu ma jugee foofu ci ñan laay ñëw. Tabaski baa ngi ñëw, xale yi jigéen ñi amatu leen jàmm, yéen a ngi solu rek bokkub saag. Ñi amul xëy, liggéeyu leen, yéegu leen, wàccu leen, attewu leen, xeex yëkkatiwu leen. Xam nga lan mooy seen métier? Lonkub saag, soleb jindi, cokos cokos rek. Boo demee ci Moodu mu nukkus la ba nga ne suuy, mu jox la. Nga dem ci Paate, dem ci Abdu, jëm ci Mbay, dem ci kee. Yéen noonu rek ngeen nar a jàppee seen àddina daal. Yéen ngeen ne du ngeen liggéey, tëdd jaaxaan rek, ñu leen di nukkus, ngeen di encaissé. Ah, noonu ngeen bëgg a jàppee seen àddina. Waa baax na, jàppee leen noonu seen àddina. Waaye xam naa ne karawu doq du ngeen ko am, du ngeen am karawu doq. Seen personnalité wàcc. Xale yi, tabaski benn fan la ci at bi. Ku liggéey dajale ko, ku liggéey doo ñaanaatu. Bàyyi leen ñaanaatu xar gi. Ku nekk a ngi ñaanaatu xar, ñii di ñaan ay lu ñu jëndee greffage, ñii di ñaan lu ñu jëndee yére. Ci yow loo xamante ne sax benn fan la ci at bi, ñu ne la benn fan lay am ci at, waaye yaa xayti mu laanaa looy ñaan, munoo koo dajale. Daaj sa condamné gum mag boo munta am compte bancaire nga dajale ko, waaye duñ ko def. Allo, waaw Mariasine, waa may ma xar, Moodu may ma xar, Paate. Dangeen na ñaan a ñaan ba seen gémmiñ yi di xasaw. Bàyyi leen ñaanaatu gi, ñaanaatu gu bari day xasaw, day xasawal gémmiñ. Yéen luy am ci benn at mënu leen koo lijjanti ba am ko. Ah, Sénégal yéen a bon soxor nag, yéen a bon ci seen bopp. Ku ne di wër di ñaanaatu, ku ne naan kii Paate may ma xar.
Demba may ma xar waaye yow doo fi mu nekk nii. Am na ñu bari ñoo xam ne dañoo tëj seen téléphone. Xam nga lu tax? Ñaan gu bari gi sénégalais yi di ñaan. Yéen laa gis loo xam ne at ba at lay am te du ngeen ko préparé. Tax du ngeen préparé seen bopp? Ngeen bañ di ñaan, sonal nit di ko ñaan xar. Lan ngeen ciy ñaan? Ku leen woo may leen xar, jël leen, mais bàyyi leen ñaanaatu gi ngeen di ñaanaatu nit ñi. Nit ñi dañoo nëbbatoo nëbbatoo nëbbatu, làqatoo làqatu pour bañ ngeen ñaan leen ba sonn. Lu ngeen di ñaan? Ah, tabaski benn fan ci at bi munoo ko liggéey am ko. Ah, nee naa la bu ma jugee foofu, xam nga sama vidéo démb dama ko def, mu am ñu commentaire daa di ne Fat Diop lu baax laa ko waxaloon ba jékki saa ma waxalaat ko lii. Fat Diop woy ba ba ma koy waxal lu baax, dama kaa dégluwul woon, dégluwuma woon woy ba bu baax, waaye ba ma dégloo woy ba, déglu parole ya, woy fa dara lu neex parce que mënta woy. Fat Diop mënul woy. Te yéen animateurs yi, yéen laay wax, jàppale leen ñoom Jayna. Jayna xale bu ñuul boobu, la Barbie noire, Jayna, jàppale leen ko ngeen tëgg sonwam bi. Nit ñi dem leen ngeen challenge ko. Waaye nee naa la lu wax ji bëri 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 ba ngeen fàttee ñëw le soleil à la lagune de Somone chez Adams, lekk si seeni gambas, crevette, langouste, Cameroon. Jayna, Jayna xale bu ñuul boobu, la Barbie noire, Jayna, jàppale leen ko ngeen tëgg sonwam bi. Nit ñi dem leen ngeen challenge ko. Waaye nee naa la lu wax ji bëri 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 ba ngeen fàttee ñëw le soleil à la lagune de Somone chez Adams, lekk si seeni gambas, crevette, langouste, Cameroon, cigale, poulet frite, dibi poulet, lépp lañ fay jaay. Bu seetaan vidéo bi neex ba ngeen bañ a ñëw lekk si suñu restaurant. Nee naa la la Barbie noire Jayna dafa génnee son bu neex. Kooku fi woyoon li noon ñi boggoon dalu la, ah, noon yi ruus nañ. Xoola son baa ngay tukkal àddina, neex na. Dem leen challenge ko, dem leen ngeen challenge ko. Waaye nee naa la soowu masa isa jëy bi Fatim Pendaag maa ñaan dama cee ragal a challenge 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 ba nu woowaat ma ca cybercriminalité ga, ma yéegati ca escalier yu metti ya rek di yéeg di dem. Aka mën a way, moo meilleur kay, moo mën a sañse te mën a way. Tabaski bi nag mbaa yéen a ngi koy pare. Bu kenn jënd greffage, fóot leen greffage yi te fóot yére yu yàgg yi, fóot leen seen greffage yu bari yi ngeen denc, fóot seen yére yi sol ko. Dee leen économiser, bàyyi leen yàq gi. Bu ngeen jugee naan Sénégal amul xaalis, am na xaalis de, da ngeen a économiser wul, da ngeen mën a yàq. Ku ci nekk yaa ngi denc àddinay dàll, 100 greffage, àddinay yére, doo dem nga fóot ko sol ko. Ah, lan ngay ñaanaatu di jënd? Bàyyi leen ñaanaatu gi, ànd leen ak discipline, respect réciproque, ànd leen ak personnalité ak dignité. Sama vidéo xoola beere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon am. Ah, doy na waar.